Bokki jullit yi, gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñëpp, di balu xaq ñëpp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal suñu diggante ak moom ak suñuy diggante ak suñuy moroomi jaam, ba la muy wax ne bala ñoo dugg aljanna daf koy dindi ci nun. Yàlla na ko tàmbalee fii ba bu ñuy faatu ba ñu yóbbaaleel kenn dara, waaye kenn bañ ñoo yóbbaaleel dara. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Tomb bi ñuy fas yéenee waxtaanee tey mooy gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dénk suñu bopp, ñuy dénk ñëpp nu bokk sant Yàlla. Ndax kat am na luy raam ci jamono loo xam ne ku Yàlla wan ku toll ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la ko tàmbalee ca moom ak ña ko fa wuutu ba bisub tey, saa su nekk nit mën a am lu ko leer naññ, war naa sant Yàlla. Ndax su boobaa ëkk lay doon, du doon aw xob. Ëkk moom lu ngelaw bari bari, lu taw bari bari, lu am wal bari bari, fa la koy bàyyi, ndax fam jàpp daa dëgër, toog toogaay bu dëgër way deng. Waaye xob nag bu fekkee lu jóg mu jógaale ca, léeg-léeg mën naa dugg foo xam dafa mën a génne boppam. Moom lañu Alxuraan di wax naan boole na yónni na ci ñun koo xam ne kii nit la nu ñun, ñu xam ko muy doomi diw ak diw, mu ñëw di ñu jàngal lu ñu fi war a bàyyi ak lu ñu fi war a jàpp ak way, ba bu ëllëgee gi si biir lépp lu mën a ñëw, yow nga xam ne fi nga jàpp dëgër na, fi nga taxaw dëgër na. Ndax yi woote daa bari. Ku dem ci gaaru ceer dana gis oto buy woote fu bari, fu nekk danañ fa woote. Waaye nag li ci gën ci ku ñu dem gaaru ceer, mu bu waajee ba noppi ba gaaru ceer koo jóg, bu demee ba àgg mu xam fa ko taxoon a jóg te yor paasam te bagaasam dara bañ caa nekk, loo xam ne bu séenee altub duwaan fitam nekk ci digg boppam. Yal nañu ci Yàlla musal. Ni ñu sant Yàlla nag ci xéewal googu nu Yàlla defal boole ñu ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akum njàngaleem, ni ñu koy jëfee ba suñuy moroomi jàmm yëg seen bopp ci suñu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak suñu topp ko, mooy lépp lu ñuy def ñu laaj ana lu ci yonent ba defoon, lu ñuy wax ñu ne ana noonu ko waxe woon, ndax xam ne dañu koy topp ba bu masaan tëdd di nelaw ana nu muy tëdd sax, kooku bàyyi liñ ko dara. Waxoon nañ ko fi ci gàmm gi, mooy kenn koo xam ne léppam dañu koy roy. Ayat alquran yuy wax topp gu jullit yi war a topp yonent bi te bañ koo booleeg dara, ku ko doon lim aaya yu bari la, yu bare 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 bare. Waaye am na ci yomb yoo xam ne ku nekk mën na ko. Nee na kenn ku ne ci yéen bu fekkee ak njullitam wér na, li yonent bi indi lépp na ko jël. Mooy fi muy wax ci alxuraan naan lislaam ku ci da ngay dugg ci ak sa lépp, jël lépp li muy jox. Waaye lu mu leen tere bu leen fa kenn séeni ci benn yoon, bu fekkonte ne njuumte am na bañ dugg ci tere googee. Yal nañu ci Yàlla dimbali. Waaye am na beneen bu mu wax bu gën a yomb ci ni ñu toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nee na ku bëgg ngërëmam demal yonent bi wax nit ñi ne leen ku bëgg Yàlla bëggal ko boppam. Te dañuy wax naan bëgg buur moom baax na, bëgg buur baax na, waaye buur bëgg laa ko gën, moo ko ëpp bénéfice, moo ko gën a wóor. Ndax bari na tey ñoo xam ne ku tuddoon président de la république ñu wokk seen loxo yi, jaral na leen ko, ndax lan di ko défendre la politique. Waaye ñi ci ëpp président xamu leen, mën nañ ca xeex ñu bantal leen, bàcc bàccal leen ba ñu leen toggal am xewar te président du yëg du tin. Waaye nag ku président jàppal boppam ba ñëpp xam ne président jàpp na ko, yaakaar naa ne woganteeg moom ay loxoy mbubb xaaru mënu koo weesu, ndax ku ko laal président ngay laal. Yàlla nu Yàlla defal suñu diggante ak moom loolu yi. Moo tax Yàlla ne yonent bi képp koo xam ne day wone bëgg yàllaam ak sopp yàllaam, su bëggee Yàlla soppal ko boppam, jàppal ko boppam, na la topp am ndax. Toppam ndax mooy fu mu yëkkati tànkam nag. Su boobaa Yàlla dana xool jàmm bi ba mu yàgg mu ne wax dëgg Yàlla kii dal Yàllaa ma ko bëggloo, Yàlla danaan Yàllaa ma ko bëggloo. Ndax loolu mooy lan? Mooy arrahmaani rahim maliki yawmi din, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din. Daa mel ne Yàlla nekku fi tamit ngi fi. Jàkkaarloo wax ak boppam ne iyyaka, taxaw fee jàkkaarloo ak boppam iyyaka na'budu.
Daal di dikkaat ci mbooloo mi ne ihdina siraatal mustaqim. Kon Yàlla moo naan diw mi Yàlla moo ma ko bëgg lool. Su boobaa mbiram jag, ndax Yàlla dutu ko topp dara. Nee na Yàlla ñu ko Yàlla defal. Waaye nag nee na nañ wattandiku di wuuteeg fu yonent bi tegoon tànkam, ndax fu yonent bi teg tànkam fu nekk day leer nañ, day set wicc, dara luy jame du fa nekk. Waaye ku ko teg feneen foo xam yonent bi teg ko fa woon nag, mën na faa joggi xalu ndéef, mën na faa joggi ab dagg bu dul jeex, wala déggug sump, wala déggug suru. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Des na ko sekk lu yàgg war war. Kon aayaat yooyu li ñëw ci Alxuraan ci nu ñu war a topp yonent bi ak ni ñu ko war a soppe, yam ca kepp. Barab bu mayewul ñu naan fii wax na fa lii, fii wax na falaa, fii wax na falaa, waaye am na fu mu ko gën a jegeel. Sayyidatuna Aysa radiyallahu anha nee na yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki yonent bi waxoon ne bu ma fi nekkatut, ku bëgg a jàng diine dëgg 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 na ñëw ci soxna si mu jàngal ko. Bu dee diine 100 tomb la, jigéen ji mën na koo jàngal 50. Kooku amat ci waay. Moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jullit, waxuma la muy sos dara tudde ko diine, waaye lépp lu mu dugg te xamul lu ci diine wax sax, yonent bi nee na loolu jarul mu di ci séentu payoog Yàlla, ndax Yàlla yoonam nekku ci, man sama yoon nekku ci, te lu ma génn Yàlla génn na ci. Te sëriñ bi mag bi itam nee na lu mu génn yonent bi génn na ci, lu mu bañ yonent bi, lu yonent bi bañ bañ na ko. Kenn ci mag ñu jëkk ña wax ne yoon yépp wu nit mën a jaar, su ko jaaree mën nay neex di dem rek, waaye du yàgg mu gis yoon wi jeex, dugg ci sama mbokkum pël, yow topp aw yoon ba defee ne moo jëm fa nga jëm, fekk ci kër pël la dugg. Bu dee salaamaaleykum, ñu ne waaleykum salaam, waaye foofu lañ yem ci ay wax, mënatuñoo wax ak moom benn baat. Ana yoon ba sàngam, ñu ne ni anaan mu wàññi ko waat, tàmbale laajte waa yoon. Boroom xam-xam nee na yoon yépp noonu lay mel, ba mu des yoon wi nga xam ne bala caa nit a sóobu di ca dox, danaan ndax yii moo wan moo ci yonent bi jaaroon sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ko mooy wee. Nee na su boobaa du mas a dégg luy fii fuy fii mukk ca. Moo tax sëriñ bu mag bi nee na woon Alxuraan nee na daal di bind lu mel ne garab, ni xam ngeen léegi, ñu ne ko déedéet, mu garab la. Yàlla da tàmbalee ci ron buut bi ne wa anna hada siraati mustaqiman, bant bi jub kocc, mu ne fattabiuhu wala tattabiu subula, daal di joxoñ bànqaasi garab gi, fa tafarraqa bikum an sabilihi. Loolu mooy lan? Leer na nañ. Alxuraan mi ngi fi, mooy ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale, mooy saxaaba yi yoroon, moom la Sëriñ Tuubaa yoroon. Anoonu ab jullit di mën a tëb tëb di dugg ci loo xam ne lii soo ko ca doon laaj ba déwén, boo ko ca nee ba mu tontu dañ lay rey, dañ ko nar rey rek, waaye xamu ca dara. Lu ko waral mooy diine dafa tumaranke ak diine moo yor àdduna bi di ko àtte fi mu ne. Maanaam tumaranke bu fekkonte ne jëmm la moo yor diine. Ak lan fu diine soxlaa day yuuxu ba sonn du am ku ko dimbale. Ak lan noonu diine yoo xam ne tey jii bu ñu sañoon diine far ba jeex tàkk, ñett ñooñu tumke goo xam ne moo yomb diine fu ko neex jaarale ko fa, ak ñàkk ñu koy wallu. Numéro yooyu ñuy wooyee wallu 17 ak 18 ci Sénégal, ak 112 ak 114 ci yeneen réew yi ci des, wala 911, diine da ci woote ba tàyyi du jot kenn, toujours mënoo ko jot rek. Ndax lan? Léegi la baaxoon lépp dañ koo mujj soppi ab safaanu bu baax. Loolu mooy lan? Suñ ne Màggalu Tuubaa am nga dégg ñu jël rajo bi ñu jox leen kàddu, tudd leen nu ñu leen mën a tudd rek, naan feet yi dafa bari ci Sénégal, ñu ne gàmm gu, ñu ne feet yi daa bari. Waaye ñu ne 14 ci février jot na, mooy Saint-Valentin, ñu ne cell. Démb ba tey ku déglu rajo yi wala télévision dañuy soppi lañ doon sol sax far. Te Saint-Valentin feetug yéefar la, feetug yéefar laay wax. Maanaam du ma ne diine yooyu ñu tudd diine amul di lislaam, wa man yabtaxi ghayra lislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati mina al-xaasiriin. Ñu dugg ci duggin woo xam ne kii mën naa tudd Maam Jaara, kii mën naa tudd turu yi yëm yépp, ñi nga xam ne xamuñu woon luy lool.
Sunna si Yonent bi lañu xamoon, waaye ñu fab ko forcé ko nit ñi, faw ñu xam luy Saint-Valentin. Ñaar ñu bëggante woon xawma ci lan ci àdduna. Te Sëñ Tuubaa nee na woon wa an yuhibba lil ilaahi zil anaam saxsan wa yubxida lahil xutaam. Nit suy bëgg na bëgg te Yàlla tax, na bëgg te Yàlla tax. Li muy bëgg lu woon mbokkum jullitam awalan, mbokkum dëkkandoom, balaa muy doon mbokkum taalibeem ak mbokkum jullit lay nekk. Ñu ne fi ñukk bu ñu nee Màggalu Tuubaa ñu ne feet yi dañoo bari lool, duñ jéem a xam sax lan la Màggalu Tuubaa wundu wala lan la gàmmu wundu wala laylatul xadar lu mu wundu, waaye feet yi daal bari na la ñuy jàmbat ba kenn dégg ci rajo yi ñu wax ci sa xalaat, nit ñi wax ci lu leen neex. Ba sax am na ñu ngi nax naan leen léegi seen bis bi defal na leen ko feet, bëgg leen ko pikiire bañ na ci Yàlla, te fekk Yàlla joxoon na leen ko bu yàgg. Waaye yi nga xam ne amuluñu benn njariñ, te ñi ëpp ci ñu naan màggal gi daa feet yi dañoo bare, gàmm gi feet yi daa bare, tamxarit gi feet yi dañoo bare, tabaski gi. Bisu tey jii mooy 14 février, mooy Saint-Valentin. Nee nañ bokk na ci ay farataam moom Saint-Valentin bu ñëwee kenn ku nekk na sol lu xonq boole koog lu ñuul, boole koog jënd lu cher, néew ñu jox ko soxnaam de, mu jox ko soxnaam xelam dal sa diggante ak moom, waaye mu yët ko kamiy génnal la ñuy wax. Génn jëm fan, génn jëm fan. Am na ñoo xam ne Ndakaaru la ñuy jóge, dagg paas, jël oto boo xam ne essence bu aay ca essence, dawale ko jëm Ndar. Suñ demee ànd ak moom summi ko ci géej gi, ñoom ñëpp ñu yandu fa di xoolante fa ñuy fanaan nag Yàlla xam, Yàlla nuñu ci Yàlla musal. Diggante Ndar ak Ndakaaru moo gën a sori diggante Touba ak Ndakaaru ci màggal gi, waaye jëlalu leen ko. Te kuy dem Ndar mën ngaa romb yoonu Touba wu gën a gàtt ci jaaree ko Ndakaaru jëm si jaar Khombole. Ku ñëw ba ngaay kay mën naa jaar Pekes, jaar Cilmaxa, jaar Daru Manaan, ñëw Daru Musi, ñëw Touba. Waaye dañ ko fa romb doxal lu mën 200 kilomètre dem Ndar. Ndax lan? Màggali fa Saint-Valentin te jarul, te màggali Tuubaa jarul leen. Wala dem Tiwaawan gi gën a jege Tiwaawan ak Ndakaaru bu ëppee 100 kilomètre du bari, waaye jëralu leen dem Tiwaawan gàmmu ci, waxuma la dem Kawlax wala ñenn ñi dem Mbuur. Ndax lan? Tubaab yi nga xam ne ñoom ñoo xam Saint-Valentin, ñooy saxaabay Saint-Valentin, fa lañ gën a baree. Ku fa dem ba tubaab yi ràññee la, danañ xam ne yow mii ku branché nga. Waaw, tubaab bi xam ne ku branché nga, li muy jariñ mënuñu mën a fexe ba xam si Cheikh Mat Lay si Sidil Muxtaar ràññee la ci liggéeyam yi muy liggéey Sëriñ Tuubaa. Waaye Mbuur la ñuy dem ak Ndar, ñenn ñi daje bii avion seet ña leen neex ñu ànd ak ñoom dem fu sori foo xam ne ay nangami junni romb nangami téeméeri nit yu yalwaat, amuñu luñ lekk. Am na ñoo xam ne am nañ ci wàll, ndax yu mel noonu suñ ko dee waajal war nañu koo xam bu baax, xam la mu wund. Am na benn gëstu bu benn waay def, nee na feet gi saa bu jàllee kenn xamul ñaata nit ñoo ciy jóge wan na lor. Wax nañ dëgg, lor lañ wan, wan na lor dëgg la moom, wan na lor dëgg. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku mas a njaaloo benn yoon ci dundam te tuubu ko, su wooroon li des ci àdduna lépp lu tax Yàlla baal ko. Ku njaaloo benn yoon te tuubu ko ba faatu, su wooroon moom at yam jot a dund ak ba àdduna ki mu woor at yépp nam ko war a woore ni koor mel lépp, nee na Yàlla du ko jégal njaaloom kookee. Ñu ne nag Saint-Valentin bu ñëwee ba jàll, kenn xamul ñaata ñooy wan lor. Wax nañ dëgg, loo xam ne bu ko nit ki saxee ci làmmiñam lay tàmbalee lakk, topp ba ci bëli gi mu taxaw fa ab diir ci estomac bi di ko lakk ba jaar ci butit yi muy war a jaar ba muy mel ne lu rees, te saa bu ko fàttali ko wootee fit wu ni tërët. Loolu mat naa bàyyi xel lool. Ana gëstu bu ne la Magalu Tuubaa, bala nga naan Magalu Tuubaa feet yi dañoo bari, waaye bis bu set feet la, te Magalu Tuubaa benn yoon lay doon ci at mi. Saint-Valentin am fi, Toussaint am fi, Assomption am, Noël am, Christmas waaw mooy Noël ak Saint-Sylvestre mooy bis bu njëkk ci janvier. Yooyu yëpp day feet yoon gañ ak Pâques. Ñuy jàmbat benn bisu Magalu Tuubaa wala benn bisu gàmm gi ñu def Tiwaawan di ko def Sénégal yëpp.
Te bu jotee ñu ñàkkaat ci alal joo xam ne ji sawara mën na leen caa topp du leen bàyyi. Loola ñi nga xam ne ñoo yore ay baat ci réew mi war nañ caa bàyyi xel bu baax te jëfee Alxuraan waxoon ne qu anfusakum wa ahlikum naara. Ñooñu may wax ñépp ay góor nag jigéen ñu ci ëpp saa buñ tiitee ne ba naan sëñ Saliou, sëñ Saliou wala sëñ Fallu wala sëñ Fallu yu ne gàññ, soxna ya naan sëñ Fallu wala sëriñ Saliou. Waaw, lu tax fet googu bu ñëwee bakkaar yi toll noonu di ci am, te bakkaar yu bari bu Yàlla di mbugal ñam daloon mën na yem ci ña ko defoon rek. Ndax niti Sayyidina Luutin alayhi salaam ña ba leen Yàlla di alak yëmutoon ci ña ko def rek, ay góor jigéen lañu woon, waaye Yàlla daa yebal malaaka rek mu ñëw wëlbati suuf si, la féete woon kaw féete suuf, ñu ci Alxuraan. Yëmu ca mu far taw ay xal, mu far tawi xal, lépp lakk far ba jeex. Léegi lu tee mu yem ci ñu ko defoon? Seydina Moussa ci kusufaatam yi mu doon def, wër gi mu doon wër di xool kéemaani suñu borom li tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mujj ñëw, waaye moom la ñëpp ñëwaloon di waajal terrain. Yonent bi moo ne bu kenn yéemu ci jëmmi Yàlla ji, waaye nay wër di yéemu ci li Yàlla bind. Yonent bi bi wax loolu, Seydina Moussa jëfe na loola, ndax am na diir bu yàgg boo xam ne doon wër di xool rek, yii mu di ko xam, yii du ko xam, ba yàgg mu ne Yàlla dama lay laaj lu tax yow sa mer du yam si ne ko defoon rek. Yàlla ne ko loolu nga bëgg a xam? Mu ne ko waaw. Mu ne ko soo lekkee ba noppi fatul, maanaam diwoo ko te tëdd. Ba mu ko diwoo tëdd, Yàlla yabalal ko ku ñuy wax gëmmentu, ci jaam Yàlla yi la bokk. Mu ne gam ne xuréet xuréet, Yàlla yabal ko sànqale njeeg mboolem yi fortaatu luñ lekk, ñu ñëw sam ci li mu diwoo woon di ko lekk ba mu jeex, am ci ko juum jaawale li mu doon lekk, xam naa daa ko topp mu neex ba demee ndaw la sant. Ne kii Seydina Moussa jaawale yaramam alam doon lekk. Seydina Moussa ne tërët ne tëll loxo, mbooloo mu bari ci ay sànq lañ ne la si ak i mellantaan. Yàlla ne ko wàññil, muy wàññi ba ne sonn na. Moo tax wolof naan ku lim juum. Déedéet, kuy lim mën nga bañ a juum, waaye dangay mën nga yeexamatal. Mu wàññi yeexamatal, Yàlla ne ko léegi kan ak kan la màtt? Mu ne kenn daal la mu wóor na ma màtt na ma, moo ma yee. Mu ne ko lu tax yow ko moom kenn? Mu ne ko xàmmeewuma leen, xawma ki ma màtt ki ma màtt, ñoom ñëpp sànq lañ leen. Kon xew-xew yi mooy Yàlla yooyu suy jub ci réew mi, réew mépp war nañoo jóg. Dafa mel ne morso yu xonq yi bi ko maître Abdoulaye Wade di santaane, dafa ne woon nañ kuy ñaxtu nañ ko takk te taxaw fa nga taxawoon tey liggéey la nga doon liggéey, ku la seen xam ne da ngay ñaxtu. Waaye ñoom dañ ne Saint-Valentin da nga caa war a sol lu xonq. Dafa mel ne kon ñoom dañuy solal Yàlla morso yu xonq, ne ko li nga waxoon lépp njuumte la, ñun ñoo xam ni mu demee. Boole ko lu ñuul, te couleur bu ñuul ñiy wax ñiy gëstu ay remous nee nañ dëgg lay tekki, dëgg lay tekki, dee ak juddu ak fu ñu koy fu ñuy àttee, ñay àtte nañ sol lu ñuul ba ñu xam ne ñii ci dëgg la ñuy àtte. Ñu ne nañ boole lu xonq ak lu ñuul sol ko ci bis bi, te kenn ku ci nekk na jënd lu seer, bu ñu ne may ko soxnaam, may ko doomam, may ko xaritam tantam, waaye may ko ka muy génn lañ mooy farata jëkk ci farata yi, mooy ñaareelu farata yi, jënd lu seer benn farata, ñaareelu farata jox ko ki ngay génnal, ñetteel ba ngeen ànd dem. Loolu ñëpp dañoo ci seen loxo ne leen bu mu fi amee, bu mu fi amee, ndax wolof léeboon na ko bu yàgg, ñaari sandax yu doon xeex. Mag mi tëdd ci néeg bi, ñu ne ko maam doo wax ci sandax yi xeex, mu ne luy sama yoon ci sandax yi xeex. Ñu waddina ci rib ci gël bi, ci ànd bi, ànd mooy gaal bi li mag ñi daan taal ci digg néeg bi di ci jaar. Bañ ca dalee dal ci genn gilit, gilit mooy matt gu tàkk bay bëgg a fay, matt googee jóg dal ci kaw permi, permi tàkk, soxna sa faatu ci biir ndax mënut a génn te nit ñi yax nañ ko yëg. Nee na moom yoonam nekku ci xeex ba jot na wàll. Wax nañ ko, waxoon nañ ko fas wu taxaw fee, naaru góor wu ñu yafal ba mu baax, wax ko nag ak xar ak ganaar ak ñoom ñëpp, kenn ko ne man sama nekku ci, dégguma la ñuy wax, déggante wuñ ay wax, nag ak xar déggante wuñ ay wax ak si ndax xëy na si ndax mbëttëg Jësig lay niroo, ñoo bokk nuñ bindoo xëy na. Ñu daal di ni ñuy def nañ daal di koy yëgle waa dëkk bi. Ñu ne waa dëkk bi dañu ñëw di xoole, ñu dañ rey xar mi. Ñu rey xar mi ba yàgg dëkk dëkkaan yi leen ba tàmbalee ñëw, ñu ne lu ngeen xam lii kat du doy añ, ñu ne nañ rey nag wi kon. Ñu ne ñu dëkk dëkk sangam nag, ñu ne wax dëgg Yàlla gone mënu faa dem, nañ war fas wi. Fas woowee bañ ko waree ba waxambaane war ko tam gëj a génn fi ñu ko doon fa ca wudd ko, xel yam ko doon dawal ndax gëj naa war fas, yàkkamte woon nañu yabal ko yónni ko war ko jox ko fas mu war ko. Ba fas wa ñëwee daal di jukkandi ab ja ab amub ci digg gannaaw, ndax ponk la ko waroon ci naaj bu tàng bi, mu doxee ca wàccu liggéey ñoom ñëpp. Kon yu ni mel dañ ko war a toppatoo. Bu fekkee mënuñu ne bu leen ko du leen ko fi defee it, ñu tànqal leen ci yeneen yoo xam ne li ëpp ci nit ñi danañ jëm fee bokk. Su boobaa tawazun dana am, ñii jëm fee. Waaye su fekkee dañ leen koy bàyyee ñoom dong ñoo koy def ak nam leen neexee, ba rajo boo jàpp démb ak tey ñu bañ ko tàmbalee waajal yàgg na. Waaye tey da ca rawati africain yëpp, réewum jullit ak bu dul jullit ci yam, Maleek suñ bokk Gambien yeeg suñ bokk ñëpp ñoo ci bokk. Te li ñu tuddee saint ci ñoom mooy ab Seex, mooy ab Seex, mooy saint nangam, Saint Michel, Saint Jean, nga xam ne kii seet nañ ko ba doyloo ko ba royukaay la, dañ ko war a jàngal ko yi, dañ leen ko war a wan. Ñun Sénégal ñi koy def ñëpp, kii boo laajee maamam mun la dëgg-dëgg nag sama maam Sidi Malick ko mayoon werd, sama maam Sëñ Masamba la moritu, sama maam Sëñ Abdourahman la moritu, sama maam, sama maam, sama maam, ñii dëkk ñi di waa Ñaseen Sénégal moom ñoo ko séddoo. Dañ naan téeméer boo jël 95, waaye 95 yooyu 1960 lañ ko waxoon. 1960 bari na ci jotaay bi ñoo xam ne boobu ñu te am nañ soxna te ami doom, xanaa lim ba war naa dolli ko waat ci mbooloo mi, waaye ñu téye ko foofu rek. Téeméer boo jël 95 ñi du dolli ko mukk, te ñee duñ dolli ko moom. Ñee seeni kilifa duñu am soxna bay am doom, seeni jigéen ñu tedd ña duñu am borom kër. Ñooñu bu ñëpp defoon ñoom sax ni ñuy juddoo. Bu fekk góor du am soxna, jigéen du am borom kër, ana judd nu muy amee? Te ñun boobaak léegi ñu ci bari am nañ fi ay doom, am fi lu ëpp benn soxna. Ñu ne 95 yoo gis rek, téeméer boo gis 95 ay judd lañ ba léegi. Te feet yooyu bu ñëwee jullit ñoo ci gën a dem dayo, ñoo ci gën a dem dayo, ndax ñooy liggéey, ñoo am dara. Ndax lan? Ñoo gën a gëm Sëriñ Tuubaa, ñooy liggéey gën gëm Sëriñ Tuubaa. Waaye bu ñëwee itam ñoo ci ëppal nag. Dégg naa ci léegi bi may ñëw ku naan moom bu feet gi ñëwee du jënd portable bu cher, du jënd dàll bu cher, waaye ca mbaari tëgg ya lay dem seet caq ba fa gën a diis, gën faa cher, mu jënd ko jox ko kam yee bëgganteel. Su ko joxoon soxna moom du yàq, waaye soxna duñ ko tudd, ndax Yàlla daa juum ci lu tax mu yemale nit ñi seen soxna yi rek te jigéen ñi ne gàññ gàññaar. Yàlla na Yàlla musal ci doxin woowu. Kon nañ delloo si waat xel yi. Te kat boo ko doon waxtaanee tey ci télé bi, ubbi téléphone bi, dañ naan droit de l'homme, nañ bàyyi nit ñi lu waay neex dem. Su fekkonte ne dañuy bàyyi nit ñi lu waay neex dem, lu nit di ub këram doye mënut a bàyyi ku waay neex dugg jël lu ko neex ci sa kër, ndax droit de l'homme a tax. Waaye saa bu mbir mi tàmbalee jëm ci Yàlla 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 rek, mu def safaanu ñi la wax ne ñoom dëgg dëgg ñooy jullit. Innama almuminuun alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun. Allazina topp ca ba mu àgg. Waaye am na ñoo xam ne boo tàmbalee Yàlla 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 Yàlla, ñu ne huu gaa yi dañoo metti, lii muy wax suñ ko mënoon duñ topp ci ginnaaw, duñ jëblu ci moom, duñ ko liggéeyal. Te Sëriñ Saliou nee na woon seytaane fa war a tàmbalee. Ñii li ñuy santaane bu ñu ko mënoon lu ñuy wut ci ñoom, nee na fa la seytaane tàmbalee. Waaye ana ni si def lañ lay wax lu metti metti nga jëm caa raw say moroom tey roy ña ca topp ña koy def rek. Su boobaa boo mel ña koy def tam da nga raw ñu bari. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.